Ñun tey ay booy lañ. Ñun tey ay booy lañ. Ñun tey ay booy lañ. Parce que booy yi ñoo duggoon suñu ñun ñoo duggoon seen digganteeg nervi, dugg seen digganteeg police, dugg seen digganteeg gendarme, dugg seen digganteeg renseignements généraux, ba pare dugg digganteem ak Macky Sall ba yóbbuwuñ leen seeraas. Ñun tey ji ndaw ñi ñu naan ay booy, ay responsable lañ. Ñu ñoo doon toog ci ginnaaw rond-point yi, ñoo doon toog ci suufu poubelle yi di def rondo. Ñun tey ay booy lañ. Ma ne bala ngaa lax jaay lax lekk, te yéen a ñuy bëgg a wor nag. Man Jaara kenn mësumaa gis ma waxee yenn ton yi, mais léegi damay jël samay responsabilité, parce que boo toogee ci pénc wax ba ñépp gëm la, da ngay doxal li tax ñu gëm la. Dama ne làmmiñu daaru du nekk nagu sarax, booy Dakar du nekk nagu sarax. Foo mën a bàyyee Mansour Faye sàcc international, doomam di sàcc, nga war a mën a bàyyi booy Dakar, war a bàyyi làmmiñu daaru. Xanaa tey la làmmiñu daaw di déranger, tey la booy Dakar di déranger. Bi àll bi ne tat, ay ponkal ragal, ñoom ñoo xuus jàll. Ay jigéen ñoo nekkoon ay góor di ko jaayante. Fii la woon Sénégal la jigéen taxaw gën a doon góor jàmbaar. Fii lañ taxaw di jàmbaarloo ak ay nervi, mu metti lool, ñu assumer lépp parce que dafa am ponkal mu ñu ñëw jaay ñu projet. Projet boobu du pour ñun, suñuy avenir lañ doon xeexal, muy suñuy doom, te dañuy màgg te duñu lâché. Di wax président Ousmane Sonko ne ko politique xaaral lépp nag, say njoñ bu ñu leen faagaagalee ba ñu jeex, ba nga ñàkk ndëgër lay, tous les moyens sont bons pour ñu liquider. Ma ne sa tubéy boo ko gisee sa taatu noonu tiital. Bu APR ST Bassirou Diomaye bu ñu yeboo tiit. Ma ne bu APR di gërëm Bassirou Diomaye bu ñu yeboo tiit. Wala da ngeen a gëmul ñu ñoo xeex xeex yi ba ngeen gañee, wala gëmu leen yéenay doxal instant bi. Ma ne foncé leen jàll, ndaw ñaa ngi seen ginnaaw ak jigéen ñi, duñu ay yambar, duñu ay yaafus. Ma ne DG yi, ministres yi, jug leen kilim yi ngeen toog. Ci gasta gasta lañ jëlee réew mi, ci gasta gasta lañ ko jëlee, te dañ koy maintenir parce que layam layam teguñu fi. Gatsa gatsa ak bakkan yu tuuru, tànk yu dem moo ñu fi tax a toog. Pour lañ ñu egsi au pouvoir de layam layam yi. Gis ngeen occasion bii ngeen am ci jeunes yi pare yi, su ko Macky Sall amoon du ji du wàcc pouvoir bi. Jigéen yu mel nii ak góor yu mel nii taxawuñu tàllal loxo kenn. Réew mi la ñuy xeexal ak suñuy doom, parce que ñu ngi màgg, ñu suñu wàll wéy na. Occasion bi ngeen am, su ngeen tiirewul bal bi mu dugg ci biir camp yi, mooy échoué ngeen. Te bu ngeen échoué ñun yàqu nañ, parce que nag ñoo taxawoon jaay projet bi. Dama ne Ousmane Sonko, oto lu mu fees fees nuyul ma sama yaay xaj si. Dama ne nga gesuñu, du ma layam layamee wax ci. DER daf ñoo seetaan, FONGIP daf ñoo seetaan, say ministre ak say DG dañoo am complexe waa Pastef. Ma ne tey man ngeen a am suñu complexe, waaye tol na ay jamono, tol na ay jamono ñoo nekkoon sa bras droit gauche, nekk sa bras droit gauche. Il est temps nga gesuñu, say champion ngi daanu te waruñoo daanu. Dañ leen di may 24 heures. Laa ñu daaw dañoo bëgg mu ñibbi ak booy Dakar. Mansour Faye na dugg ci kaso bi immédiatement nag. Tous les moyens sont bons nag. Merci beaucoup.